أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp te boole ñu ko. Mbokk mi laaj ay jullit nu ñuy àndee di liggéey ci alal. Waaw, liggéey ci alal di am na ay anam. Bokk na ci jël nit di ko fay weer, nga xam ne dangay wax ak moom mu ne ci boutique bi di la jaayal, yaa moom boutique bi, yaa moom bagage yi fi nekk yépp. Weeru dee nga jox ko la ngeen waxante, dee doon lu ñu xam, lu ñu tudd. Loolu genn anam la. Am na it anam goo xam ne da ngay jox nit xaalis, da ngay jox nit xaalis, moom mu dem di liggéey, di commerce, lépp lu marchandise mu gis mu jënd ko, mu dëppook jamono, di ci bu liggéeyee ba waxtu wa ngeen wax jot, ba at wala par ñaari at, ñu dog. Buñ toogee génne capital bi nga ko joxoon, bénéfice bi ngeen séddoo ko ci anam nga ngeen juboo. Am na ñuy juboo ci ne dañ koy séddoo ci digg ba wala nangam pour cent, lu ngeen wax bu juboo rek ci bénéfice ba, kenn koy lam ci am. Léeg-léeg nit ki am boutique am, jox waa ji xaalis ba noppi luyee ko boutique bi, ne ko bénéfice bi dañ koy xaaj ñetti xaaj. Ginnaaw buñ génnee capital bi delloo ko borom, bénéfice bi ñu xaaj ko ñetti xaaj. Boutique bi ñu la joxoon moom benn bi, yow mi liggéey moom benn bi, borom alal ji moom benn bi. Loolu benn anam la ci, waaye daal luñ juboo rek ci loolu moo ci wéy. Am na it bokk di liggéey, nga joxe xaalis, kenn ku ne joxe xaalis, moo xam lañ joxe ñoo tolloo, moo xam tolloo wuñ, ñu bokk di liggéey, bokk lépp. Suñ demee ba bay séddoo bénéfice, ñu séddoo ko nañ tolloole ci capital ba. Bu fekkee ne masalan day kenn ku ne daa joxe million, muy 2 million, ñu bokk di liggéey, ñëpp bokk na ci boutique bi di liggéey. Su waxtu rek la jotee, ñu génne capital bi ñu bokk teg ne la cay bénéfice ba ñu séddoo ko ci digg ba, ndax ñu bokk luñ ci am. Bu fekkoon nag kii daa joxe 1 million, kii joxe 2 million, suba bénéfice dañ koy xaaj ñetti xaaj. Ki joxe woon 2 million am ñaari xaaj yi, ki joxe woon 1 million benn xaaj. Anam yu mel noonu daal lañ xam ci anam yoo xam ne mënees na ciy liggéey. Lu ci am solo nag daa war doon lu leer, kii liggéey xam li muy am moom, mu leer ne dañ koy fay nangam par weer, wala bénéfice ba am na ca nangam pour cent. Loolu moom da bokk ci anam yi nga xam ne lislaam du nangu kuy liggéey te mu tegu ci lu lënt, waxuñ lu leer nañ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax sukuraat kenn dana ci mucc, ak koo xam ne da ciy mucc, lan mooy li nga xam ne bu ko defee mën naa tax mucc ci sukuraat? Mooy mettee tuddee, loolu kenn du ci mucc. Ab taraayam nag day wuute. Yéefar moom day tar ci moom lool, yi ñuy wax mettit gu ëpp ak yàggaay gu ëpp gi, loolu ab yéefar la. Waaye jullit nag léeg-léeg mu am ci dana metti, dana xaw a metti moom ci ñëpp, waaye metti lu xaw a tar wi bu dee jullit rek benn ay bàkkaar yu mu koy faral la, wala ay daraja yu mu koy yokk. Képp koo xam ne ku gëm Yàlla la, ci la dund bu faatu ci, bu sukuraatam mettee it day fekk am daraja jum yàlloo te defu ko, ñu nattu ko teg ko mettit woowu ngir jox ko daraja jooju, wala ay bàkkaar yu mu tuubul ñu bëgg koo faral bàkkaaram yooyu ba tax ñu teg ko mettit woowu. Yéefar nag moom sukkuraatam mbugal la, waaye nag faaw moom mu metti. Islaam nee na dee am na ay sukuraat, inna lil mawti sakaraat, loolu lu sax la. Waaye li not moom mooy ab julit sukkuraatam day woyof. Su diisee rek am na benn ci ñaar yooyu, bàkkaar bu mu defoon ñu war ko ko jéggal jaaree ko foofu, wala daraja ji mu yeyoo te jëfagu ko ñu war ko ko jox. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaari way dencante yoo xam ne dañoo nekk lu yàgg te amuñ doom. Nee na ñu dem hôpital nag, ñu bëgg jël ndoxum góor gi traité ko def ko ci jigéen ji. Waaw, li ñuy tuddee atfaalul anabib de xeet yu mel noonu, li ci boroom xam-xam yi wax mooy genn anam moo ci dagante, dañuy dem ba sës door ko def. Mooy bu fekkee ne ci yoon yiñ baaxoo jaar mënuñ jee jaar ñoom ba am doom, ñu boole li jóge ci góor gi ak li jóge ci jigéen gi, Traité ko ba mu doom soosu ci, ñu delloo ko ci soxna si mu ëmb ko, anam googu moo ci dagan. Te it yooyu dañ ciy moytu yu bari, ndax léeg-léeg mën nañoo jël ndoxum keneen, waaye na doon ndoxum boroom kër bi. Te it nañ ko def ci këmbukaayu soxna si. Te it li tax ñu def ko mooy dañoo mënta am doom ci yoonu yiñ baaxoo amee doom, xam ne doom mënta sosu ci niñ baaxoo suñ baaxoo soso. Ñu boole seen ñaari yi bàyyi ko ci ñoom nag, fexe ba mu sosu, ñu def ko ci jigéen ji nga xam ne mooy soxna si, mu ëmb ko. Bu baax dagan na ci anam yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli sujjóot fàtte benn sujjóot, lu mel ne ci rakkam ñaareel mu sujjóot benn sujjóot daal di siggi taaya daal di jóg, fàtte bu ñaareel ba, wala ci rakkaa bu mujj mu sujjóot benn yoon siggi taaya sëlmal. Muy laaj ba xam kooku luy atteem. Waaw, bu fekkee ne bi ci digg bi la day nga xam ne dafa jóg taxaw bi muy jàng, saa yu fàttalikoo ne benn sujjóot la sujjóot, day dellu sujjóot sujjóot booba. Bu ko defee baamuwaat taaya ji daal di jóg, bu jeexalee mu sujjóot ba'da salaam ndax dolli na. Bu fekkee ne rakka bi daa dem ba fasu, nga xam ne dem na ba rukkoo ci rakkaab ñetteel bi ba siggi door a fàttaliku ne rakkaab ñaareel bu sujjóotu ci woon, su boobaa rakka boobu day yàqu. Waaw, day indi bi day dolli benn rakka, day wàcc rakka bi mu bàyyi woon sujjóot bi dolli beneen bu ko wuutu, nga xam ne kon juróomi rakka lay julli noppi sujjóot ba'da salaam, benn bi wuutu bi yàqu. Bu dee bi mu sëlmalee nag la ko fàttaliku, bu dee ci saasa la day jóg mu itam indi benn rakka ngir mu wuutu bi mu bàyyi sujjóot bi, bu noppee sujjóot ba'da salaam. Bu fekkee daa toog lu yàgg nag door ko fàttaliku ginnaaw bu mu sëlmalee, boobaa julli ga day yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jënd yére fëgg jaay, nee na ndax bu ko solee julli ci te fóotu ko ndax julli ga dana baax. Waaw, bu leeree ne ci ay yéefar ko moomoon day, ab jullit ci masabu Malik sañu cee julli te fóotu ko. Bu leeree ne ab yéefar ko moomoon, bala cee julli na ko fóot, lu dul mu am yaqiin ci ne sobe ne ko ci, mu am lu ko leer ci ne fóotoon nañ ko feneen ci ndox muñ ko fóote laab na, su boobaa mën na caa julli. Waaye bu leeree ne yéefar ko moom daal te amut yaqiin ci ne laab na, su boobaa dañ ko war a fóot door caa julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam dafa nekk bitim réew di liggéey, nee na fa muy liggéey nag daa am lu ñu lay dagg weeru nekk, bu at mi dee nag nee na am na xëyit wooy dugal, bu ñu xoolee taxi yi léeg-léeg ñu delloo la dara, léeg-léeg duñ la delloo dara, léeg-léeg sax ñu lay topp. Mu ne nag bu ñu la delloo lu mat nisaab, muy laaj ba xam ndax am asaka dana ci war wala déet. Xaalis yooyu ku ko jot ci anam googu mu wax, xaalis bu muy door a jot la, kooku da koy denc at asaka door caa war, ndax dëgg-dëgg mi ngi koy door a moom bi mu ko jotee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fi muy liggéey ci Dakar bu tawee ndox mi dafay bari ba nga xam ne suñ bàyyee oto yi dafa jaar dañuy dugal ndox mi ci seen place yi ba tax ñuy baare mbedd yi. Muy laaj ba xam ndax am loolu àq am na ci. Waaw, bu fekkee ne ñooñu day jaari feneen ak lor am na ca, nit ki du laa dara wala dara la lislaam santaane, mooy doo loru waaye nag bu loree, bu bëggee aar sa bopp ba lor keneen nit, loolu lislaam da koy tere. Kon wax kilifa yi nga xam ne ñoo yor loolu ñu di ko lijjanti moo gën di baare mbedd yi nag. Bu taxaatee ñu fexe bañ jëlee fa ndox ma. Waaye bu fekkee ne nit ñi ñu koy xañ baare mbedd ma ba kenn du mën a jaar te ñoom buñ leen baaree ñu loru, kon ñoom ñi bëgg a aar seen bopp ñoo loru ñeneen, loolu nag dëgganul ci lislaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit bu dee jaxasoo borom këram, bu amee ay ñaan yuy ñaan la bëgg ñu baaxee ko ko. Waaw, sax na ci sunna si Yonent bi alayhi salaam te nit ki balaa jaxasoo soxnaam bëgg nañ mu wax muslu ci seytaane, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Wax nañ loolu koo wax bu ngeen àndee bu ca doom sosoo seytaane dana Yàlla dana ko musal ci seytaane. Allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Ginnaaw bu musloo ci Yàlla wax bismillahi rahmaani rahim, góor gi mën na ko def waaye jigéen ji mën na ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj kuy ñaan koo xam ne day wax ne day ñaan ci tur Yàlla, liggéey tur Yàlla, waaye nag dalay balaa ñaanal dalay saraxeloo lu mel nangam, wala mu bindal la alquran Waaye nel danga koy booleeg nangam, muy laaj xeetu ñaan yooyu luy seen atte. Saraxe day lu ñu xam ci lislaam la, lu am njariñ la, luy musle la, waaye nag na fekk muy lu am njariñ looy jox nit. Waaye deesu ko tënk moom nag ci aw melo, deesu ko tënk ci aw xeet, deesu wax ne saraxe nangam, deesu wax ne saraxe lu mel nangam. Bi sarax ci lislaam moom mooy lu amal njariñ nit, lu ne rek mën nañ ko saraxe. Naka noonu alxuraan it mënees na koo bind di ko faj saafara woo, mënees na ko naan, mënees na koo takk, waaye nag jërut boole leneen moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon waajal am néew, xeetu gëtt yañ koy booleel, nee na kañ ko joxoon ñu fàtte ko ba denc ko, muy laaj loolu nuñ koy def. Loola day li gën mooy nañ ko ko saraxel, ginnaaw moom ci ay waajtaay bi la bokk, man na moo ko moom te jotuñ ko ko defal, ñu saraxel ko ko keneen ku ko aajowoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy atteb jënd bor. Mu ne lu mel ne nit ki ameeloon na 1 million, am keneen ku ñëw ne la 1 million boobu jaay ma ko, daal lay jox 500 000 masalan, moom nag di topp waaja. Waaw, loolu day dëgganut, ndax riba la, te it xarar am na ci, bari na daal anam yu ci nekk yu baaxut. Bokk na ci riba gi mooy dafa mel ne rek moom waa ji ñëw jox la 500 000, dalaa lebal 500 000 di fayu 1 million. 1 million bi nga boole ko keneen ku ko ameel. Bi ci desit kooku nga xam ne xëy na li tax ngay jaay bor bi moom da nga caa mënta jot, ba tax nga di ko jaay keneen koo xam ne xëy na moom daa jàpp ne am na lijjanti, loolu wóorut, mën na caa jot, mën na caa bañ a jot, loolu xarar la. Kon loolu daal dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na naafila yi ñuy def ci yawmu ashura, nee na di ci julli ñeenti rakka, jàng ci fatiha ak fukki Ixlaas ak juróom, muy laaj ba xam loolu wér na, ak ndax ñaar rakka lay doon sëlmal wala ñeenti rakka yi benn sëlmal lay doon. Waaw, naafila yépp de moom la ca gën mooy ñaari rakka sëlmal, loolu naafila yépp loolu moo ci gën. Bu dee ndax wér na wala wérul nag, gisuma ci ab xadis buy saxal julli googu, waaye waxi ay nit ñu baax lañ ñoo xam ne ñu ragal Yàlla lañ, ju digle jëf ju baax jooju ci bis boo xam ne ak weer woo xam ne weeru baax la. Ci bunt boobu mënees na ko nangu, donte gisuñ xadis buy saxal ne nañ ko def, waaye def ci lu baax moom lu ñu santaane la. Def lu baax ci bis yi lu ñu santaane la. Bokk na ci yu baax nag jaamu ci Yàlla ci julli, julli bokk na ci jaamu Yàlla yi gën. Ci buntu boobu mënees na ko nangu, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy bokkaale ak lu koy saafara. Bokkaale mooy li Yàlla moom te jagoo ko, nga jox ko wala nga cër ca keneen wala leneen. Saa bu ko nit ki defee rek bokkaale na. Ba tey mën nañoo wax ne mooy nga wutal Yàlla ndend, an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak, mooy gën a rëy ci mooy yi, nga wutal Yàlla ndend, Yàlla mi la bind nga di ko wutal ma ndend, koo xam ne day yor àtte Yàlla ci yow. Kon li Yàlla moom mooy li ci jiitu mooy jaamu Yàlla rek la ñuy jaamu. Saa boo jaamoo leneen dul Yàlla wala nga jaamu keneen ku dul Yàlla, yaa ngi bokkaale. Kon mooy jël cërub Yàlla di ko jox keneen wala di ko jox leneen. Li koy saafara mooy bakku. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa andi woon conteneur, nee na bi mu ko ubbee nag bi oto bi fekk ci xaalis bu bari, nee na mu laaj ki ko yónnee woon, kooko ne yëgul loolu, waaye ne laaj moom it ka ko joxoon, mu ne nag kooko jotu koo gis ndax dañoo wax ne dafa tukki. Muy laaj atteb xaalis boobu. Xaalis boobu atteb for la, ginnaaw am na kuñ ko teg, nañ gëstu kooka, suñ ko gisee bu dee mooma moo ko moom ñu jox ko ko, su dee moomu ko nañ jàpp ne luñ for la. Atte for nag boo ko xamlee na nga ko war a xamlee ak diir bi ñu ko war a xamlee, su jeexee sañ nga koo lekk, sañ nga koo saraxe, sañ nga koo saraxeel boroom. Waaye lu ci mën a xew nag da ngay yéene waale saa yu boroom feeñee nga fay ko. Kon li gën mooy saraxeel ko boroom gën a noppale bu fekkee ne gisu ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li sëriñ bi wax ci aljawharu nafis ne dañuy tere xool jigéen joo xam ne jàmbur la, naka noonu wépp melow wu rafet nga xool ko xoolu bànneexu. Maanaam mu ne xool, mu ne nag tere googu ndax nee na tere sib la wala araam. Loolu dafa araam ci ab julit muy xool jàmbur bu jigéen, xool boo xam da ci jubul bànneexu, ndax bunt la ci bunt yi jur njaaloo.
Dafa araam it lépp loo xam ne ab photo la bu dul jëmm di nataal boo xam ne nga jublu ca bànneexu, donte sax gone gu góor la toll ci ak ngone nga ne sax gut sikkim. Am na ci nit ñoo xam ne dañoo wéradi, ni ñuy amee bànneex ci góor ci jigéen noonu la ñuy amee bànneex ci ku mel noonu. Ñooñu ñëpp dañ leen tere ñu di ko xool. Xool googu nag tere ak araamal la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dëkk fi mu dëkk jumaa da koo xaw a sori te amul waruwaay, ba tax mu jàpp ne loolu ngànt la ci bañ a julli. Muy laaj ba xam, muy laaj kon ñaata kilomètre mooy li nga xam ne bu ko nit ki soree jumaa ajjuma wàcc ko. Waaw, bu fekkee ne day nekkoo ci biir dëkk bi jumaa ji nekk, da ngaa ne ci beneen dëkk boo xam ne diggante booba ak bi dëkk bu jumaa ji ëppul 5 kilomètre, diggante 4 kilomètre genn wala jëm juróom daal foofu la toll. Kon ajjuma day war yow mi dëkk ci dëkk boobu nga dem julli ji, nga dem julli ji. Képp koo xam ne fi nga dëkk jumaa waru fa, nekku fa ndax dëkk bu ndaw la, waaye sa diggante dëkku jumaa ji ëppul 5 kilomètre, julli ji dalay war. Bu fekkee nag ëpp na 5 kilomètre, julli ji war la. Loolu mooy koo xam ne nekkoo ci biir dëkk bi. Waaye koo xam ne nag ci biir benn dëkk bi la, dañuy wax moom bu fi jumaa xasee am, lu dëkk bi yaatu yaatu, julli ji day war a ñëpp. Képp ku ne ci dëkk ba rek, loo sore sore jumaa ji da nga war a julli ji. Wax kenn ku ne nag waxtu wa nga xam ne boo ko jógee àgg mën a fekk julli ga, waxtu woo ca nga war a jóg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy wër di jënd xaalis lu mel ne ab aw kayitu 200 bu ci ab sero daggee, nee na ñoom boo dikkee ñu jox la 100 nga jox leen ko, muy àtte loolu, muy laaj àtte loolu. Bu fekkee ne la ca manqué de teewut mu am foo xam ne boo fa demee mu jar la mu war a jar, su boobaa jaaye ko 100 du daganati, ndax loolu wecc ko la, ëpplante ji la. Te bu fekkee nag bu xasee ñàkk ab sero amatul xiima, maanaam amatul benn valeur, amatul benn njëriñ, suba jaay ko dagan ndax amul njëriñ. Waaye jàpp naa ne la tax ñu mën koo jënd mooy am na foo xam ne bu ñu fa demee mu doon 1000 francs. Kon 1000 francs yooyu mu war a jar moom la ba tey ma dagg gi mu dagg du ko xañ xiimam, maanaam bu fekkee ne dagg gi mu dagg xañu ko xiimam rek, 1000 francs la war a doon ba tey. Kon koo ko jox 1000 francs la war a jox, waaye sëñu su la jox lu yées loola. Wallahu taala alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.